Ci chaîne bi di LDS Actualité, ñu leen ñaan ngeen abonné te ngeen bës cloche notification bi.
Asalaamaaleykum ku baax ki, maa ngi lay ziare. Kàddu yi ma dégg defe naa du ñu kàddu yi Sëriñ Abdul Jabbar Ibnu Sëriñ Mourtala. Kii moom sama sëriñ la, sama doomu sëriñ la. Waaw, man Cheikh Mouhamadou Mourtada sama taaw moom laa ko tudde. Waaw, sëriñ bi li ma koy wax rek mooy baromètre yi mu teg dafa bokkut. Dafa ni ñoo ngi naan ku la mënulul dara fii ba noppi nga koy yaakaar àllaaxira, te ñoom ñoo ngi nii suñu leader, seen leader ñoo ngi ko tëj te mënuñu koo génn ci kaso bi. Déedéet, déedéet, déedéet. Yi muy comparé bokkut. Xam nga lu tax yi muy comparé bokkut sëriñ bi? Man Moustapha Fall maay wax, maa koy wax, man Moustapha Fall maa koy tontu, maa nekk ni di wax ak moom. Maanaam li muy comparé danoo bokkut. Ndax Ousmane Sonko ñun yaakaaruñu ko yaakaar ga ñuy yaakaar sëriñ sa ganu, maanaam jëmmi yaakaar ba ñu doon yaakaar sëriñ sa. Ñun yaakaar sëriñ si, ñun bu ñuy wax yaakaar naa diw laa yaakaar, mooy bu yomal xiyaamee ñi si digginu ni waa tasawuf, sëriñ bi mooy ñëw taxaw intercéder, li ñuy wax intercession, ràmm, mooy jaamu Yàlla ba am ay cër fa diggam ak boroomam, comme Seydina Ousmane ni mu ko amoon. Nga xam Sëriñ Tuubaa indi na ko si raaya wa fiihi qaala nabi Ousmane yashfau fii sabiina alfan wa kullun haqqahu naaru. Yàlla dana ràmm 70 yi waroon dem sawara. Maanaam loolu cër ga mu am fa Yàlla, mu intercéder en sa faveur. Man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Yàlla shafaatul kubra yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko moom ak gaayam yi, ku Yàlla jox ndigal rek. Léegi nga yaakaar ni kii mën na la gindi ba foofee. Ak beneen yaakaar bi mooy lan? Dafa am lu ñuy wax hidaaya. Ndax xam nga coow li hidaaya la rek, jubal. Hidaaya nag ñaar la, maanaam li ñuy wax nasbul adilla, maanaam indi ay tegtal, leeral ko nit ñi, nit ñi tënku ci yoon bi, nga jàngale leen, jàngale alquran, jàngale sunna. Ak hidaaya bi xam ne li ñuy wax bind ak njub ci xol nit, loolu Yàlla moo ko moom. Loolu amul sëriñ bu ko man, amul yonent bu ko man. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sunu borom dañ ko woon innaka laa tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha wa huwa a'lamu bil muhtadin. Abu Talib baayam ma nga sa safaan ba, Yàlla dafa nekk du yow yaay jubal. Loolu xalxul hidaaya du ñoom ñooy bind. Ibrahima it kaana, Ibrahima it kazalika noonu la nekkoon. Bu dee yaakaar gi ñu yaakaar politique, Ousmane Sonko yaakaaru na ko ñun nag par contre du wàllu intercession, wàllu ràmm, yaakaaru na ko it ngir mu ñëw par exemple di nu jox, di nu dundal. Maanaam dafa am système bu am muy wàllu état, am doxalin boo xam moo fi nekk, am jubadi goo xam moo fi yàgg am, jël ay caisse noire di ko séddoog ña ànd ak yow, di sàcc alal réew mi, di défendre intérêt ay occidentaux. Ku ànd ak yow lu mu def baax na, ku àndut ak yow nga jàpp tëj. Corruption, xeet yooyu nga xam moo yàq suñu système, nga xam alxuraan ak jëkk tere, moom mu ñëw nekk ku jub, ñu wane loo xam ne preuve am, wane preuve 15 ans impôt au domaine li imam Alioune Ndao, Alioune Badara Ndao wax. Défier lu toll nag état ni ku ma xamal 10 000 francs yoo mas jël rek jógal nga wax. Kenn waxul ba léegi. Ay milliardaires seede ka mbakki yu fay sunu bokkum taalibe la wax na ko. Baara Ndiaye waxaat wax joo xamante ne xel yi day dem ci mbakki yu fay 200 millions. Am na milliardaire murit bu ma wax man Baara Ndiaye wal fajr la ko wax. Ma jox ko ko su gannaaw ba nu seexee mbirum liggéey suuf mu bañ. Ma yebal, ma yaakaar ni intermédiaire bi ma ko wutal a tax ma yebal, ma ñëwal sama bopp mu bañ. Loolu Baara Ndiaye wax na. Ay ñeneen ak ñeneen seede ni kii dafa ñu dugal si keesu réew wane ay preuve am. Ban ni ñun nag c'est l'homme qu'il nous fallait. Kii moom am nañu yaakaar ci moom ndax ñu jubadi rek fi ma sa jaar. Kii te wane na preuve am, il a fait ses preuves fi mu jaar, te jubal na, te am na xam-xam bi, te ku jub la. Ñu ne kii am nañu yaakaar ni bu jiitee sunum réew dana réew mi dana jog, dana jag, sunu ressource daan ko jëriñoo. Yaakaar googu la ñu yaakaar ci Ousmane Sonko mu jiite réew mi ngir teg réew mi ci yoon. Sëriñ si it bu leen dee yaakaar fii si àdduna, même chose lay doon sax, maanaam ñu jiitee askan wi waaye di teg di wax dëgg. Bu ñu gisee dëgg wax te duñ si ragal la ay xaafu la lawmata laa'im, moo xam buur ak keneen a si yem. Ay buur kenn du ko wax dëgg ak yooyu, loolu sëñ bi nanguma ci, loolu waxu caaxaan la. Nit bu defee jube loolu alquran wax ko fenn. Nit bu defee ak dëgg te Sëriñ Tuubaa wax dëgg buur moo ko ji, moo ko sama am Sëriñ Tuubaa wax dëgg buur, nitu àdduna borom doole moo ko jénne woon. Dañ ni jihaad bi gën si jihaad mooy kalimatul xaq inda sultaanil jaa'ir. Loolu jihaad la, sacrifice bu rëy la, ndax sa bakkan xaj na si nga wax dëgg Si buur boo xamante koo xamante ne dafa jéng. Ibrahima, yonent Yàlla Ibrahima loolu la defoon, la taxoon nu taalal ko sawara ba. Yonent Yàlla Ibrahima daa jàkkaarloog ñoom ni leen seen yàlla yi duñu yàlla, def la mu def tojat yàlla, maanaam défier leen. Loolu la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa taxaw woote biir Màkka, fekk ñu dénk yàlla ne que fasda bi ma tuumar wa a'rid anil mushrikina. Mu jàkkaarloog ñoom, wax ak ñoom si li ñuy jaamu ni yàlla ma yónni, bàyyi li ngeen def baaxul, nangam nangam, nu rayal ko lu nekk mu dekk. Sëriñ Tuubaa la taxoon nu exil mooy taxaw wax dëgg. Bon, bu nu taxawee naan kilifa kenn du ko wax dëgg, loolu waxu caaxaan la, ndax Sëriñ Tuubaa seen maam wax dëgg moo ko jural la moo waraloon lu exilé. Ñun nag cas bi ni mu demee nag beneen affaire la, maanaam nanguwuma it ay ñoom xamul ko am dëgg, dëgg gi ñoo ko xamaatoon. Sénégal amul ku fi yeewoo te xamoo ni Macky Sall fen na fi fenati fi. Sénégal amul ku fi yeewoo te xamoo ni Macky Sall demoon na Charlie Hebdo, ña doon ŋàññi suñu yonent bi. Loolu amul ku yeewoo Sénégal te yëgoo loolu. Amul ku yeewoo Sénégal te taxawoo te xam ne Macky Sall taxaw na am na 8 milliards te xel nanguwut 8 milliards Macky Sall di ko am, ak alal yii ñuy jël am ko di ko jox sëriñ si ak ñenn ñeeg lu nekk. Amul ku yeewoo Sénégal te xamoo ni yenn porte parole yeeg famille religieuse yeeg nangam nangam lii ñu yore liggéeyuñu ko, liggéeyuñu fi lu leen jox alal jooju. Si tuuru yoon beeg si tuuru nangam la ñuy jële amee alal dina am amee privilège yi leen defal yooyu du lewut, daganut, dara daganu si, dara daganu si. Yooyu doxalin yi xam képp ku am xel xam nga ne lii baaxut. Amul ku yeewoo Sénégal te xamoo ne Macky Sall la day fen, xam mi ngi tëj si lu dul yoon, tëj gi muy tëj si lu dul yoon, jaay doole gi, loolu amul ku mu ëpp. Loolu du dëgg, tooñ la, zulm la. Xadis bii may faral di tudd sa yonent bi alayhi salaatu wax alayhi salaatu wasalaam wax: sa yakunu baadi umara yakzibuuna annaas wa yazlimunahum fa man saddaqahum fi kazibihim aw aanahum fi zulmihim fa laysa minni wa lastu minhu, rawahu alxaakim fi lmustadrak kitaabul iman. Amul ku yeewoo Sénégal te xamoo loolee. Amul ku am Serigne Touba Lat Joor la waxoon, la tontu woon lettre ba, mi ngi si Minanul Baaxil Xadim, mi ngi si Irwa un Nadim. Loolu nettal naka mooy jotaay ba nu amoon te maam Xaalima Jaxate Kala mi nga xamante ni moroom xaritu baayam la, di boroom xam-xam, jaar ak moom ci xam-xam, mu ormal ko lool. Te wax naka loo xamante ni koo ko waxoon sëriñ ñun da nga ñàkk teggin. Waxu ibnu Muhammad ibnu Maslama, weñ bu buur ci boroom xam-xam ci buntu buur kaw mooy weñ bu teg ci kaw gannaaw kër ay dem àll ba. Mu ni la inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, gone gi wax na ma lu bon. Lat Joor naka lu mu wax, mun ko lii, mun ko yow la def weñ wi, man la def leneen, maa ko gën a métti. Loolu mi ngi fi. Ak lam leen tontu woon li leen qaalu li yarkan li abwaabi salaatin taxus jawaïs tuxni kulla ma xiin fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi wa lastu raadiya gayra al ilmi wa diini wa lastu arju wala axshu siwa maliki li annahu jalla yugnini wa yunjini anni ufawidu axwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajza almasakini aw kayfa yabxasuni xubba alxutaami ila jawaari man duurum rawda shayatini in kuntu za xasanin aw kuntu za watarin daawtu zal ayni qabla arraai wa shiini yaa man yaluumu fala tukfi wada adari is lastu min faxdi dunya mahzuni in kaana aybi zu'dun fi xutaamihim fa daaka aybun nafidun laysa yuxzini. Sëriñ Tuubaa ak it la mu wax si tazawud shibaan, bu buuru àdduna bu ragal yàlla boo ko fekkee jee sa sulu si diine dem na, bu fekkee kàccoor la comme Macky Sall sa diine dara desatu si yu dul jeex. Sëriñ bi nga mën taxaw fii naan buur kenn du ko wax dëgg, loolu amut fenn, amut fenn. Sëriñ Tuubaa wax dëgg buur, wax na dëgg buur, yonent yi wax dëgg, wax nañu dëgg buur. Moussa dem na sa Firawna wax ak moom dëgg, te ñoom la ñuy roy. Sëriñ yonent bi la ñuy roy. Wa maa aataakum rasulu fa xuzu wa maa nahakum anhu fantahu. Buur bu mas a jéng dëng mas na wax na teg na la wax na la dëgg publiquement. Sëriñ Abdou Lahad nee nga nu indil la it audio. Sëriñ Abdou Lahad fii la teg Senghor naan ka réew mi sant na la, waaye war nga leen sant fukki yoon bu la santee benn yoon, ndax noo la nangam noo la nangam. Ni kan am na foo am day wax ba nekk nga baal ma nag ma wax ak samay mbokkum jullit, xoola ful ak samay mbokkum taalibe. Te bi mu koy wax ak moom asalaamaaleykum bi waxu ko ko, dafa daana rek yëkkati kàddoom gën fullaal taalibe yi, asalaamaaleykum yéen mbokku jullit, asalaam yéen nga xam yéen a bokk nang noo bokk kaaba gi, asalaamaaleykum, maa ngi leen di maa ngi leen nuyu. Fulla goog, fulla ak fayda googu amatul si suñu jamono ji. Waaw, maam Abdou Aziz tamit li mu daan yëkkati di ko wax dëgg yooyu amatul. Daan na wax dëgg de, daan na wax ay dëgg. Di wax ab Abdou Khadre Ndaw, am na audio boo xam ne Abdou Khadre Ndaw bu la indilee loi boo xamante ni nanka nangam nangam, loolu am ana ñoom ci kan moo tax wax loolu amut. Yooyu am na xanaa sëñ bi na nga baal ma sama sëriñ nga, waaye da nga di gone rek, macha allah, da ngay xale rek moo tax nga waxee ni, mais li ngay wax moom dem. Waaw, salaamaaleykum, ma ñëwaat ba tey sëriñ Abdul Jabbar def deuxième audio. Sëriñ Abdou Jabbar Mbacke, waaw, man Moustapha Fall may waxaat ba tey. Waaw, nee nga tamit fi nga waxoon rek ci wàllu ba tey Wax dëgg buur kenn du ko yedd ak si suuf la ñuy wax ak moom. Fasda bima tuumar wa a'rid an mushrikina day alquran la, Yàlla yonent bi la ko waxoon, béralal wax dëgg ki. Te ñam ko doon wax mooy ñoom Abu Jahlin, ña nga xamante ni ñoo nekkoon Màkka sa yooyu jamono, nekk fa ñu saay saay ñu bon, ñoom la jàkkaarloo woon di leen wax dëgg. Abu Jahlin moo doon buuru Màkk. Sa maam Serigne Touba it kazalika taxaw bureau ba sa Ndar wax dëgg buur moo tax ñu yóbbu ko. Wax dëgg buur moo tax ñu yóbbu ko, daf ko nëbbu ko, da ko taxaw wax leen ko, fësal ko. Tabshiruhu xadimuhu bi fasda'i. Waaw, bokk na si li ko Yàlla jagleel sax koo bëggal bi fasda'i, moom dafa biral xaañ wax sa la mu nekk, nëbbu ko woon kenn. Ba muy tontu maam qaadi ma jaxataka la, nee naa la qaalu jawaabu qaadi, dafa daf leen wax lam leen wax, wax ka waxu Muhammad ibn Maslama, bind ka bataaxal jox ko maam qaadi ma nekkoon ak Lat Joor. Lat Joor yéemu ca lool, ni ka man la def gannaaw kër yi mu def kii weñ bi nettaloon naak aalim ci buntu buur mi ngi mel ko weñ wi teg ci kaw ay gannaaw kër. Waaye dafa am beneen nit bu ma lay tuddalaat, mooy boo jëlee qasida Tuxfatul Mutadarriina fi tawassuli bi asmaa'il mufaddalina, am na ku si Sëriñ Tuubaa samaam di tudd wa bi abi musliminil xawlaani. Muul yëpp nag wa bi abi maslamatal xawlaani la def. Ñun nag sëñ Abdoulaye Sarr bu Ndar mi nga xam moo nu jàngal, moo nu xamal ni nu sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana mi ko yar jàngal ko, moo ko wax ni ko Sëriñ Tuubaa bindul maslamata, muslimin la bind, abi muslimin alxawlaani la bind, mais muul yëpp maslamata la def. Sëñ Abdoulaye ñun moo nu wax loolu, te loolu am naa confirmation bi Genève gii ma nekk di wax ak yow. En 2010 daje naa fekk borom xam-xam bu ma doon jàng ci moom benn téere Siraatal Mustaqim bu Cheikh Abdullah Al-Harari Al-Habashi def, ñu koy Cheikh Nadim Asultan, muy nettali xissa abi muslimin alxawlaani. Falaa am xamee xissa ba. Sëriñ Tuubaa tudd na ko bi muy def tawasul si Tuxfatu abi muslimin. Ma ni ci Yàlla 15 ans si gannaaw ba nu gën a nekk xale, 20 jàpp 20 ans, Sëriñ Abdoulaye waxoon na nu muslimin la Sëriñ Tuubaa bind. Kii ñëwaat dëggal ko ni abi muslimin alxawlaani. Abi muslimin alxawlaani lii nga wax ni buur kenn du ko wax dëgg, daraja ji mu am ba Sëriñ Tuubaa di ko tudd si Tuxfatu, looloo ko may. Ndax Aswadul Ansi la jamonoonteel boobu, jamono Seydina Omar bun Xataab la, moo nekk amirul muminin. Aswadul Ansi woote woon ak nubuwa ni yonant la. Abi muslimin alxawlaani dem ba fa moom ni ko da ngay fen, doo yonant. Kooku jàppale ko, nu takk ko, yeew ko, taal sawara comme nan defoon maam Ibrahima, sànni ko sa safara sa, safara sa lakku ko, lan ko yeewee rek comme ni mu demoon ak mbirum maam Ibrahima. Mu ñëw jamono jooju Seydina Omar mu nekk amiral mu'minin, ñëw Seydina Omar, Seydina Omar ñëw jóg dogale ko, léng ko, daal de ni ko alhamdulillahi alladi jaala fi ummati Muhammad misla xalilillahi Ibrahim. Maa ngi sant Yàlla mi nga xamante ne def na ci xeetu yonent Yàlla Muhammad ku mel naka xalilillahi Ibrahim. Dan kaa sànni si sawara comme nan ko defoon maam Ibrahima. Serigne Touba it wasaarat kanaaril xilli fii bahri maa yomba defoon nañ ko noonee. Te loolu lépp wax dëgg ay buur moo ko yóbbe. Abi muslimin alxawlaani bi mu tudd si toxfatu abi muslimin wa bi abi muslimin alxawlaani bi si toxfatul mutarrain it kadalika loolu la def. Dem fekk buur bu jenk mu jox wax ko dëgg, ndax dañ ni loolu mooy jihaad yi gën a mag. Waaw, kalimatul xaq inda sultaanil jair, baatu dëgg nga wax ko buur boo xam dafa jeng. Te Macky Sall ñëpp xam ak jengam. Li ma dul d'accord it mooy Macky Sall, sëriñ si xamuñu kana am dëgg. Waaye loolu nag sëñ bi xanaa nekkunu Sénégal. Sëriñ si dem di def ay intervention Turquie, di leen jox ay ndimbal, naan nanoo son nanu boycotté Turquie seen produit, parce que dañ fay sonal ay juddi. Yëg la fa xew te yëgul li xew ci réew mi. Xar yeeg bëy yeeg ganaar yëpp xam na ni Macky Sall mi ngi rey, mi ngi tëj. Xam na ni Macky Sall 8 milliards yi loolu ak càcc la. Xam na ni Macky Sall mi ngi làq ay sàcc. Xam na ni Macky Sall xam mi ngi kenn mënul lim musiba yi Macky Sall di ba mu toogee ba léegi fen na. Xam na ni Macky Sall demoon na Charlie Hebdo, ña doon ŋàññi suñu yonent, loolu yëgu leen ko woon. Xam na ni Macky Sall du ko baax, te ñoom ñëpp xam na ni Ousmane Sonko mi ku dëggal la, dëggalam ak jubam ñoom ñëpp xam nañ ko. Ku ko ragal sax loola tax nga ragal ko. Kii bu ñëwee jubam gii baa duñu sonal, baa duñu la jël, baa leen doon am daan ko amati, privilège ñu doon am daan ko amati. Loolu mooy problème bi. Problème bi du leen lu dul topp seen bakkan, privilège moo tax waru ak di protéger ku nu bokkal, ku jël, ku nu jox alal gu mënta justifier, ragal ay Farba Ngom yii nga xamante ni Ku taxaw wax leen dëgg ni nangam, ñu ne yow jox nan la genre xawi sa sutura. Waaye Serigne Cheikh Mbackeem Serigne Saliou Mbacke, yàlla na fi yàgg Mbacke te wér, moom mi Abdoulaye Wade joxoon ay alal ju dul jeex, nam ko joxoon ñu bari ay moromam, mu lànk jëlu ko. Birds of a feather flock together, qui se ressemble s'assemble. Ñu lu dagg moroom lay fekk. Moom dafa moom mën na fësal àndam ak Ousmane Sonko di ko jox xar. Waaw, ñoom ñaar ñoo bokk. Waaw, sëñ Cheikh Saliou moom ànd na ak moom, wan waa Sénégal lépp bu ko waxut jëf na ko ñu gis, xam ne moom dëgg la àndal. Nanu bàyyi caaxaan yi sëriñ bi, nanu bàyyi caaxaan gi, dëgg gi ñëpp xam nan ko. Ku ko waxut sëñ bi xam ka kañ nangu ko wax, waaye dafa am ku naa fequl Sénégal gii xam nga fi dëgg gi fekk féete, xam nga fi dëgg gi féete. Te nag Yàlla joxe na wa in taifataani min al muminina iqtatalu fa aslihu baynahuma fa in bagat ihdahuma ala al-uxra fa qaatilu allati tabghi hatta tafi ila amrillah. Xeex ak jàmmaarul ko Macky Sall day farata goo xam ne ñëpp la war, sëriñ seeg ñëpp la war, ndigalu Yàlla la gu ni fang ci alquran, jarul ta'wil, jarul interprète laaye jooju. Man ra'a minkum munkaran, ñëpp a ko xam hadis boobu, fal yughayyiru bi yadihi fa in lam yastati fa bi lisaani wa in lam yastati fa bi qalbihi wa dhalika ad'afu al iman. Siiri Lamin ma ngoog, xaw ñii noonu naan dañ ko rey, ñii noonu naan nangam nangam. Imaam Aliyun Badara Ndaw kadalik taxaw nañ seetaan ko ba Macky Sall rey ko. Yooyu yëpp kenn waxu si, kenn waxu si. Jaala ju fës sax defuñu ko. Sa même bis ba mu faatoo Macky Sall saagawaat jullit Sénégal yëpp, reine d'Angleterre di Twitter si reine d'Angleterre. Musiba yi fi Macky Sall def ba mu fi toogee ba léegi, ku taxaw naan xamoo ko sëñ bi, kooku ay waxu caaxaan la, ngeen baal ma nag. Dëgg moom Yàllaa ko moom, alxaqu min rabbikum fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur.